Coordinatrice su projet de gestion des ressources naturelles au Sénégal di SENREM ci volet environnement. Projet bi nag nekk initiative bu gouvernement Sénégal, Banque mondiale jàppale ko ci wàllu koom ba projet bi mën a taxaw. Mu nekk projet boo xam ne li ko tax a jóg moom moo di gën a ñoŋal suñu ressources naturelles yi, moo di forêt yi, lépp loo xam ne aussi ci wàllu environnement, mën ko saytu environnement bu baax. Mu nekk nag projet boo xam ni dañu ko pàccoo ak waa ministère des pêches, parce que li ko tax a jóg tamit ci wàllu pêche daf ciy intervenir. Kon mu am ministère des pêches am ci benn pàcc, ministère de l'environnement am ci benn pàcc. Li ñuy wax composante 3 au projet bi nga xam ni moom mooy liggéey ci wàllu li nga xam ne mooy forêt ak écosystème yi. Ñu am ci programme bi am solo bi tax ñu nekk fi tey, muy programme foyer amélioré. Foyer amélioré, su mu ko mën a waxee nu mu gën a simple, nu ko nit ñi gën a xamee, bu ma waxee fourneau jàmbaar, ci foyer amélioré la bokk. Bi nga xam ni li ñuy wax efficacité énergétique mooy li muy yaxanal ci énergie dafa bari suñu ko tëkkalee ak fourneau yi nga xam ne moom la ñuy far di utiliser, muy fourneau malgache. Fourneau malgache bu fekkente ni dafa am 15 pourcentage ci efficacité énergétique, fourneau jàmbaar am na lu tolloog 30 ba 44 ci pourcentage efficacité énergétique. Boo jógee ci 15 ba 34, différence bi rëy na. Waaw, looloo tax nag ñu teew fii ci foire bi pour mën a vulgariser lii di foyer amélioré, di fourneau jàmbaar.
Est-ce que nekk ci région yi impliqué nga leen ci projet bi de? Nekk ci région yi, est-ce que impliqué na leen ci projet bi?
Waaw, fii xam nga foire bi dafa nekk béréb boo xam ni li ñuy wax grand public ñëpp a fiy daje. Gis nañ fi sax ñoo xam ni woowuñu leen woon, ñoo xam ñu ngi jóge ci région yi, parce que projet bi mi ngi gën a intervenir ci région yi: Tambacounda, Kolda, Kédougou, Sédhiou ak Kaffrine tuuti. Donc foofu may intervenir, mais fii comme foire bi la, béréb la boo xam ne nit ñi dañ fiy daje di jóge fu ne. Looloo tax ñu ñëw teew fi, am fi stand pour gën a mën a waxtaan ak nit ñi, weccoonteeg ñoom ay xalaat, gën leen a xamal ni njëriñu ñuy utiliser fourneau jàmbaar, mais gën a tamit wan leen li nga xam ne projet SENREM moom lay liggéey, parce que SENREM dafay jéggi na foyer amélioré, mi ngi dem ci yeneen activités yu bari. Donc foire bi dinañu permettre ñu gën a mën a wan nit ñi lan mooy liggéeyu SENREM. Donc voilà.
Bilan bi tey, boo doon tirer bilan seen participation ci.
Waaw, bilan bi mën naa wax ni dañ ci ànd ak mbég, parce que ñun li ñu taxoon a jóg ci foire bi moom moo doon objectifu 200 foyer amélioré ñu séddale ko. Romb nañ ko, parce que ñu ngi ànd ak ay groupement féminin, mooy ñiy taxaw nii sama ginnaaw, ak artisan producteur ñi nga xam ne ñooy fabriquer foyer yi, ñooy fabriquer foyer amélioré yi. Donc ñoom jot nañoo joxe lu tolloog jaay lu tolloog 570 foyer amélioré. Kon romb nañu bu baax li nga xam ne moo ñu taxoon a jóg. Loolu moo tax vraiment am nañ ci satisfaction bu baax, ndax profité nañ tamit waxtaan ak nit ñi, visiteurs yi fi jaar yëpp, parce que bari nañu ay centaines de visiteurs jaar nañ fi, waxtaan ak ñoom ci lan mooy njëriñu foyer amélioré, gën leen ci sensibiliser, mais gën leen a xamal tam li nga xam ni moom moo tax a jug projet SENREM, gën leen a xamal tamit yeneen activité SENREM yu am solo ci wàllu ay forêt yu ñuy aménager, ci wàllu jaww ji, ngelaw, air bi nga xam ne moom la ñuy noyyi, yoo xam ni am na ay station, ay bërëb yoo xam ne dañ leen a aménager pour ñuy mën a xayma qualité air bi. Donc loolu xam nga lu am solo la ci population yi, ak yeneen ak yeneen i activité lu mel ni programme activité génératrice de revenu, mooy activités yi nga xam dañ koy financer, mu toll ci ñu xayma ci 2 milliards ak lu topp, yoo xam ne nag communauté yi nga xam ne ñoo dëkk ci jegeyantoo forêt yi te ñu ko utiliser, ñoom lañ ko jagleel. Parce que xam nga comme dañuy wax Lutte contre la déforestation, dagg bi ñuy dagg garab yi ci àll bi, moom moo indi problème yenn yu bari. Dégg ngeen affaire changement climatique yi, loolu yëpp parce que forêt yi Sénégal dañ koy dagg rek. Donc pour nit ñi bàyyi dagg boobu ñuy dagg forêt yi, ñu tegal leen à la place ay activités yoo xam dina yokk seen koom ba ñu mën ci am luñ ci jëfandikoo.